Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu tollu si weer bu màgg di weeru baraxlu bi nga xam ne su jeexee weeru koor moo si tegu. Te yow sama mbokk, na nga xam ne weeru baraxlu dafa mel ni weer boo xam ne danga si entraîné wu ngir dugg ci weeru koor. Lépp loo xam ne danga koy taxawee si ay jaam Yàlla ci weeru koor, jaadu na nga tàmmal ko sa bopp fii ci weeru baraxlu. Weeru baraxlu dugg na, mu nekkoon weer boo xam ne ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam daawoon na di yittewoo di ko woor lu bari, di si woor lu baree bari. Suñu Aïcha radiyallahu anha di ko nettali, di wax ne man gisuma yim saasam di woor si benn weer lu toll nii lu muy woor ci weeru koor, donte nag daaw ko jeexal, waaye def si doo woor lu baree bari. Ba ay am ay riwaaya sax yu wax ne daaw na woor weeru baraxlu yépp. Kon weeru baraxlu moo ngi noonu, nekk weer boo xam ne ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wasallam da ko doon woor lu baree bari, da si doon woor lu baree bari. Te na nga xam ne weeru baraxlu buntam ubbeeku na ngir nga woor ko, donte am na xadis buy wax ne su weeru baraxlu xaajee bu la woorati. Xadis boobu naam, borom yi am na ñu ko wéral, waaye dañaa wax ne lu muy firi mooy ne su fekkente ne yow tàmbalee woon woor weeru baraxlu avant xaaj bu njëkk bi, boobaa beneen xaaj bi su ñëwee, mooy masalan à partir de le 15 ci weeru baraxlu jëm ci weer wi, maanaam jëm ci weer wi fu muy jeexee, boobaa moom jarul ngay tàmbale. Mais fekkente ne dangaa tàmbale woon woor avant, mu nga continuer sa koor ak noo ko organiser. Almuhimu na nga góorgóorlu nga woor sa kem kàttan, te itam na nga wooree sa kattan. Su fekkente ne yow da nga nekk koo xam ne koor da lay sonal ba nga xam ne soo wooree ci weeru baraxlu lu bari doo mën woor weeru koor, boobaa moom di ngay wàññi naafila bi ngir mun taxawee lii nga xam ne moom mooy farata bi. Te na nga xam ne weeru baraxlu woor ko dafa am solo, dafa nekk loo xam ne lu jar a bàyyee xel la. Suñ papa Usama Ibnu Zayd radiallahu anhuma, bu mu laajee yenn saa mu ne ko: man de damaa gis ne dangay woor lu baree bari ci weeru baraxlu loo xam ne doo ko woor si beneen weer. Ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam tontu ko mu ne loolu lu ko waral mooy ne weer la boo xam ne dafa nekk ci diggante ñaari weer yu mag, te moom mooy weeru rajab ak weeru ramadan. Ñaari weer yi nekk ay weer yu mag yoo xam ne mu ne loolu tax na nit ñi dañ koy sàggane. Maanaam amaana nga gis ñu yittewoo weeru rajab ak ñu yittewoo weeru koor, waaye weeru baraxlu dañ koy sàggane. Nga jàngee ci ne jaam Yàlla boo xam ne nit ñi dañ koy sàggane dafa nekk jaam Yàlla boo xam ne soo ko defee ay tiyaaba yu baree bari nga si am. Noonu itam ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wasallam ne ko te na nga xam ne weeru baraxlu bii day dañ yëkkati jëf yi jébbal ko borom bi subhanahu wa taala, te man dama bëgg suñuy yëkkati samay jëf jébbal ko sama borom subhanahu wa taala, mu fekk ne dama woor, mu fekk ne dama woor. Ndax yow sama mbokk xam nga ne su fekkente ne maanaam kii war a xool say dossier, patron bi war a xool say dossier, ki nga xam ne moom moo jiite, bu muy xool say dossier yaa ngi ci li ko neex, amaana même su gisee si yow, si gisee si say jëf ay njumte, mu ne la kaa baal, ndax lu muy gis ci maanaam yu koy neex yi nga xam ne yaa ngi ci. Kon yittewoo koor ci weer wi dafa nekk lu ama am solo ngir amaana borom bi jégal ñu suñuy rëcc rek ci ay suñuy bakkaar, waaye itam amaana borom bi nangul ñu suñuy jaam Yàlla, donte am na ay gàttañlu, waaye amaana borom bi subhaanahu wa taala xool ñu ci yërmandeem ba jégal ñu, ba baal ñu, ba yëkkati suñuy daraja. Kon bokk weeru baraxlu moo ngi noonu. Mada rajabun wa ma axsanta fiihi wa haza shahru sha'baan al mubarak, fa yaa man dayaca al awqaata jahlan bi xurmatiha afiq waxzar bawaarak. Weeru rajab jàll na, amaana sàggan nga si comme man. Kon weeru baraxlu moo ngi nii, góorgóorlu bala mu lay rëcc. Yow mi nga xam ne dangay sàgganee say waxtu ak say temps ci ay mbir yu baree bari yoo xam ne amalu la solo si àdduna sax, waxuma si àllaaxira, Wala bokk say jëf yëpp daanaka nekk loo xam ne àdduna kese nga koy njëriñoo, na nga xam ne war nga yeew bala muy weesu, ndaxte kat yeewu dafay weesu. Ndaxte képp koo xam ne dangaa dugg sa bàmmeel nga soog a yeewu, xamal na yow yeewu nga heure boo xam ne weesu na. Yàlla ci Yàlla musal.